Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Violence nawetaan yaa ngi mel ni tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal, ci diwaanu Kaolack. Ñaari équipe yi doon jongante diggante ASC Daaru Saloum ak Albouri. Ñaari équipe yooyu nag seen jongante bi sax daanaka daal jur ne ab jiyee ba nit daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Gannaaw daal match bi nga xamante ni nag fitna sax la mu ngi daal waral supporter yi doon jàppante seen biir. Benn supporteru nag ASC Daaru Saloum lañ daal di dóor brique ca bopp ba, moom itam sax jëlee fa ay gaañu gaañu yu métti métti ca yoon ba nga xamante ni sax ñu ngi ko doon yóbbu ca l'hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, fa la jaare daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk daal ab nakar ak tiis bu nga xamante ni jamono bi askan wu dëkk ca Daaru Saloum ñu ngi koy itam nag dund jamono bi gannaaw nakar wi nga xamante ni mooy daal di dal. Loolu itam sax nag delleeku waa ca la nga xamante ni moom moo di nag violence yu nga xamante ni saa su nekk dañ koy nemmeeku ci yenn ci ay dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di jege ñaalu xale bu góor bi daal jàpp ni sax nawetaan daal at bu nekk rek nii lay demee, ay jàppante yu nga xamante ni sax bu ñu moytuwul bakkan mën na cee rot. Wala daal ñu tàllal loxo nag ña nga xamante ni ñoom di kilifay réew mi gën a xoolaat bu baax a baax sécurité yu nga xamante ni dañ koy jël ci itam nag daje yi nga xamante ni dafay itam nag dajaloo ay ndaw yu bëree bëri te mu jëm ci wàllum sport. Mbokk yi, ci diwaanu Kolda lañu daal di jëm nag wax itam daal ci juróom benn nit yu nga xamante ni daal dañ leen daal di jàpp, fekk leen nag ñu sàccoon itam nag ay juru jàmm, waaye dem sax fas yéene woon koy dem nag rey ngir nag itam daal di koy jaayaat. Loolu nag moo waral daal élément wu commissariat central bu Kolda gannaaw daal bi ñu yoree nag ab renseignement daal nañuy jàpp juróom benn samba boy yu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp neen daal ci leen rek la ñu nekkoon, mooy daal nag jël ay juru jàmbur daal di koy jàpp faat itam sax daal di jaay la nga xamante ni nag moom moo di ndawal googee ne. Ñoom nag gannaaw sax biñ leen daal di jàppe nag placé nañ leen en garde à vue, ibbi ab l'enquête nag ca la nga xamante ni moom moo di seen identité yi nag fas yéene xool sax ana ñan lañ lëkkalool ngir nag mën a amal liggéey bu bon boobee ne. Mbokk yi, ñu tam daal di àddu nag ci marché bi nga xamante ni démb daal amoon na foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, muy opposition bi nga xamante ni daal nag ñoom démb génn nañu, mel ni daal nag ñu nga xamante ni nag dañuy fàttali nag ñi fi nekkoon li ngeen doon xeex tey gi nag la wàllo gën a ay tey gi daal la réew mi gën a deltu ginnaaw ci ay jafe-jafe ci justice bu nga xamante ni dañ ko daal di nga ñàkk dem saa yenn saa dem nag la nga xamante ni saa nag moom moo di liberté d'expression bu nga xamante ni nag nemmee ko nañ ko mu nekk daal ay gaañu gaañu yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag bu doon Sénégal yaram la nag jamono bi am na ko. Loolu nag moo waral moom député bii di Thierno Alassane Sall nag di njiital République des valeurs, moom nag daal dinay critique bu baax a baax nag la nga xamante ni daal moom moo di anam bi ñu yoree réew mi jamono bii nii. Moom daal nee na sax ñëpp xam nañu nag jamono bi réew mi amul justice. Loolu nag nekk daal ay kàddu yu nga xamante ni yëkkati na ko démb gannaaw ndaje bi nga xamante ni nag ñoom waa rappel à l'ordre ñu ngi ko doon amal. Moom Thierno Alassane Sall itam sax ñëwaat bu baax a baax nag ca la nga xamante ni daal moom moo di yenn ci ay contrat lu mel ni daal diggante benn télévision bu siiw bu nga xamante ni nag nekk na fii ci diwaan Sénégal ak itam sax benn direction bu nga xamante ni daal nag mi ngi ci nguurub Sénégal. Loolu lépp nag daal nekk nag loo xamante ni nag tey jii moom Thierno Alassane Sall daal daan na koy nag fàttali. Mu mel ni daal nag ay rëkk-rëkk yu nga xamante ni jamono bii nemmeeku nañ ko ci diwaanu Sénégal ci doxalinu réew mi. Ñoom ñëpp daal nag démb ñu nga xamante ni daal ñoo fare ci ko jëm nag génn nañu wane nag la nga xamante ni nag moom moo di seerub itam nag xol boo jeex ci doxalinu réew mi. Ca boobee jamono daal moom Waly Diouf Bodiang di jiital port nag moom li mu jàpp rek moo daal démb ña nga xamante ni nag ñoom ñoo génnoon buñ leen defee sax ci ab bis nag loolee du mate. Mu nekk nag ay kaddu yi nga xamante ni nag defoon na ko ci ay publication daal di koy fësal ci jumtukaay xarale yu bees yi. Mbokk yi, pôle judiciaire financier daal dinay placé sous mandat de dépôt ka nga xamante ni nag moom moo di Ibrahima Ba di doom ci ki fi nekkoon premier ministre Amadou Ba. Moom daal neneen sax daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt moom ak ka nga xamante ni nag moom moo di chauffeur am bii di Saliou Sylla. Ñoom ñaar daal gannaaw nag biñ leen dégloo ci participation ci benn société bu nga xamante ni daal nag société civile immobilière la bu nga xamante ni daal nag neen sax doom ci ki fi nekkoon njiitu réew moo ko monté woon di Amadou Macky Sall. Waaye daal nag ñoom gannaaw ay enquêtes yu nga xamante ni daal nag amal nañ ko ci seen daal dañoo daal di suspecté nga nag ñoom ñi daal dañoo nag amaloon nag ci mbir yu nga xamante ni nag dafa jëm ci mbirum blanchiment de capitaux. Lu ci mën daal nag neen sax jamono bi daal nag nee nañ ñoom ñi daal caabi fet ne leen ginnaaw, am itam sax yeneen ci ay nit yu nga xamante ne nag des na ndax sax investigation yu nga xamante ne nag ñoom waa CENTIF amal nañ ko daal. Loolu lépp toll na ci daal 5 milliards yu teg 500 millions ak 57. Loolu lépp nag daal nekk nag lenn ci suñu ay koppar yu nga xamante ne nag dañoo jàpp ni que CENTIF moom moo ko daal di nag mentionné ci ay rapport am. Mbokk yi, Farba Ngom jamono bi wérgu yaramam demeewul noonu. Kàddu yooyu nag daal la yenn ci ay njëgëñaale nag daal di xamle. Avocat am maître Boubacar Cissé nag moom moo ko daal di xam ne neen daal guddi àllarba jëm alxamis daal moom Farba Ngom dafa daal di amal nag la nga xamante ni moom moo di ab malaise, ba sax jamono bi daal la nga xamante ni nag moom moo di situation am daal dafa daal di rag. Loolu avocat am nag moom moo ko daal di xamle. Ñoom itam nag ñëwaat sax ci li nga xamante ni moom moo di expertise médicale yu nga xamante ni nag daal nañ koy amal, te sax ay professeur yu bokkul nag daal di koy amal itam nag jébbal ko yoonub nguurub Sénégal. Waaye daal nag ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo nag ay avocat wu Farba Ngom daal jàpp nag mbir mi saa jamono bi daal du mbirum pavillon spécial, waaye daal dañ ko war a bàyyi nag mu daal di ñibbi ci këram. Kàddu yi itam nag ya nga xamante ni moom la yëkkati moom mii di Madiambal Diagne daal jàpp nag bu ñu motu daal Farba Ngom daal ab musiba dina tegu ci ndoddam nag. Kàddu yooyee la moom Madiambal Diagne nag daal di yëkkati dem sax ba naan Farba Ngom est en train de mourir. Loolu nag mu daal di koy publier ci jumtukaay xarala yu bees nag. Kàddu yooyu nag di kàddu Madiambal Diagne waneen daal nag jamono bi nag moom Farba Ngom nag war nañoo xool ci kaam bàyyi ko mu ñibbi. Moom nag li mu jàpp ren Madiambal Diagne nag ne daal mbir mi nag jamono bi daal torturé lañ ko mën a itam nag jàppee, ndax saa su nekk rek daal wér-gu yaramam nag mu ngi gën de suuxee. Kàddu yooyu nag nekk daal ay kàddu ya nga xamante ni moom Madiambal Diagne moo ko daal yëkkati. Mbokk yi, ci mbir mu doy waar ba xew ca diwaanu Ngaye Mékhé la ñuy itam wax mbokk yi daal ñeel nag benn livreur bu nga xamante ni daal neen nag moom dañ koo joxoon xaalis lu toll ci 10,7 million yu teg nag 30,005 ci suñu koppar yu nga xamante ni nag loolee daf ko waroon dem déposer ci benn banque bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Tivaouane. Waaye nag moom daal jot xaalis boobu nag dem sax delloo ka nga xamante ni moom moo di borom moto motom daal récupérer nag la nga xamante ni moom moo di ab passeport am daal di seey ni may ni mënten kenn gisu ko depuis altine bu weesu ba tey daal nag neen sax kenn gisu ko daal. Moom nag neen daal benn itam nag gérant wu jaaykatu aliment daal moom moo ko joxoon nag la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee ne téléphone am daf ko daal di fay, kenn gisu ko fenn, ay mbokkam gis ñu ko dégguñu ko. Mu nekk daal benn déception bu nga xamante ni nag tey jii nii ay mbokkam daal dinañ ko itam nag am gannaaw sax ba ñu déggee la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Waaye daal itam nag jamono bi sax moom li daal ñu ngi koy wër fépp nag, waaye kenn mënu ko gis nag. Mu nekk daal benn coup bu nga xamante ni am na foofee ne ci diwaanu Ngaye Mékhé gannaaw daal ab itam nag dawalkatu moto bu nga xamante nag neen sax wóolu woon nañ ko bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante nag taxoon na sax loolu moo taxoon daal ki nga xamante ni nag moom moo di gérant wu alimentation de bétail boobu nag daal di koy jox xaalis boobu nag ngir sax mu waroon koo déposer ca benn banque bu nekk ci diwaanu itam nag Tivaouane. Waaye daal jamono bi nag loolee nag mu yéene kasa ab njàkkare gannaaw daal ba nga xamante nag xaalis boobu yëpp nag daal dinay réer ni mër ni mënten. Ñu bëri sax jàpp daal nag moom mi li mu def nii daal nekk na nag lu nga xamante ni daal daanaka daf ko waajoon, ndax sax bépp piste bu nga xamante ni nag tey jii dafa doon tax ñu daal ko gisat jaar nañ fa waaye kenn gisu ko benn yoon. May laaj mbokk yi ndax métier livraison jamono bi nit ñi dinañ ko wóolooti. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bisu mbokk yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey nag man moom xam naa ni li may wax rek yenn saa yi da nga jot kaa yoo xam ni da nga koy itam nag jot, waaye yow sax da ngay naan kon ndax lii am na ci réew mi. Tey nag nit la koo xamante ni daf ñi bàyyi xel, xam naa nag ndeysaan bëggul baatam feeñ, moo tax bi mu ñu expliquer rek ne ñu kat lii maa ko dund, dama bëgg rek maanaam nga jàllale ko nag ngir nit ñi yeewu ci. Ndax yenn saay mbokk yi yëg ngeen ni nit dinañ ko tàggee fekk faatuwul. Yenn saay ñu ne nit faatu na, ñu jël ko fanaanal ko ci morgue ba sàng ko denc ko, fekk boobu ko kooku faatuwul. Ndax ki ma message ni mbokk yi envoyé ma li mu dund, nee na moom jooyoon nañ ko ba pare, nee na moom jëndoon nañu nag ngir dëjal ko, ndaxte tellement dafa xëy un bon jour toog ak ay xaritam di waxtaan ba waxtu yi midi une heure yooyu fi mu ne daal xaaral ma waaj dem julli tisbaar, neen daal mel ni koo xamante ni dañ koo jël. Xam nga souvent nga jël ab appareil téléphone daal di koy maanaam nekk ci temps wu redémarrer, maanaam ci temps bi nga koy fay pour taalaat ko instant boobu xam nga téléphone bi mën na fay, ndax moom noonu la ma ko expliqué. Nee na man moom sentir naa ne que man moom deewoon naa pare, lii moo ma ko wax. Nee nag moom ci instant boobu daal mu doon waaj pour dem julli ji, mu jékki-jékki rek mel ni ko am malaise ci saa si daanu këpp. Nee na neen daal ay mbokkam a jékki-jékki rek fekk ko fa mu tëdd, Ñu yuuxoo ne sayee diw dee na. Nee na yuuxoo yu commencé, ñu daal di koy dugal ci néeg tëral ko. Am benn paa bu ñëw ne ah kii sayee faatu na. Mbokk yi commencé jooy. Nee na moom instant boobu mu ngi dégg nit ñaa ngi jooy naan diw faatu na. Moom mi ngi koy dégg waaye mënta réagir tellement nag moom boobu moom xam na ni moom mënul yëngu. Xam nga yenn saa yi mbokk yi comme nit kuy nelaw rek ngay nelaw bi instant bi ngay nelaw da ngay maanaam yàkku dee yéen a yam, kenn mun leen ràññee. Yenn saay sax sama genre cousin Ama Thiam ñoom seen nelaw day diis ba nga xamante ni boo fi doon taal bomb duñ ko yëg. Moom nee na instant boobu am na ñuy jooy di naan diw faatu na, yëgal leen ko diw, tàgge leen ko ci jàkka ji ci saasi. Maanaam bi ñu xamee nag moom faatu na, xam nga ñoom nag yenn saay dëkk dëkkaat yooyu du am morgue, dañuy vraiment du dugal la ci néeg waajal la fa. Nee na moom tëj nañ ko ci néeg daanaka waajal ko fa. Instant boobu nit ñaa ngi xool naan lii kat nañ ko def maanaam saraxu benn fan, maanaam buñ ko dencee bu subaa ñu saraxal ko. Loolu lépp nit ñi ngi koy waxtaanee, ndax chaque instant am na ñu daan dugg si mi yéreem. Xam nga yenn saa yi nit bu faatoo am na ñoom te ñoo lay waajal pour itam nag maanaam sang la. Te instant boobu nag dina am ñuy waxtaan naan kat diw fu mu toll ndax diw yëg na ko. Nee na moom loolu lépp mu ngi ko yoon yëg ci yaramam, mais mënta woon def benn geste tellement que jàpp nañ ni que moom faatu na. Nee na Aboubacar Anne man ko naam, mu ne ma man instant bi ñuy simmi sama yére maa ngi koy yëg, mais mënumaa bouger, mënumaa wax, mënumaa yëngatu. Man ko mais yow attends, da ngaa xam wala da ngaa dee? Mu ne non, effectivement man sentir naa ni que man dee naa. Ma ne ko ah bon, mu ne ma déglu ma rek dinaa la andil fin bi. Nee na noonu ndeysaan mbokk yi commencé ñëw, ay frère am yu nekkoon ci yéen dëkk dëkkaat yu xaw a sori yi commencé ñëw, ku ñëw rek dugg tiim ko jooy. Mais neen nag benn instant daal la benn jegeñaale, maanaam benn rakku yaayam, kooku itamit ab imaam la, kilifa la, ñëw tiim ko. Comme que nag xam naa ne kooku lañ délégué woon nag pour mu sang ko waajal ko yooyu. Neen daal kooku daal moo mel ni daal ku nga xamante ni dafa doon xob bi. Am na ñu xam xob bi nee na ma maanaam comme nit ki bu faatoo premier ndox biñ koy sangee. Neen daal kooku dafa téye yaram bi rek sentir ni que daal mi ngi yëngatu. Nee na ki la kooku daal di jël loxoom taf ci dënnam, bës bës di bës di bës. Neen nag instant boobu nag moom sentir ni que nag kooku mu ngi koy réanimé, mu ngi ñëwaat. Nee na kooku di ko bës. Instant boobu nag mu commencé yëngal tuut tànkam. Neen dafa jékki-jékki rek isooli, maanaam def tio, loolu la nii la ma ko waxee. Neen nag kooku daal di ne ko noo taxawal, tudd turam, ne ko noo taxawal. Nee na instant nag xam nga rek mu commencé mel ni kuy jooy. Xam nga yenn saa yi nit ki maanaam am na tiit yooyu tiit, maanaam da ngay jooy. Xam nga sama cousin Ama Thiam bu ragal dee bi ndeysaan bu xëyoon tey jii rek maanaam lii ñëw ci moom ala kulli an dina jooy. Te xam naa ne bu kon ci man lay njëkk a ñëw mbokk yi. Nee na mu tisooli mel ni kuy jooy, xam nga rek kooku téye loxoom ne ko dalal. Nee na sur le coup nag encore am keneen ku dëgg siwaat bëgg a daw. Nee na paa bi ne ko non bul daw, kaay li nga gis loolu la, kii deewul. Xam naa nit ñee yàqamti rek. Nee na nag paa bi xëcc ko mu mel ni ku toog wéeru. Nee na muy xëxët xëxët yu metti. Nee nag instant boobu nag maanaam am ñu nekk ci biti dégg biir ci biir, am ku tijji rek ne waaye yéen kon kii deewul. Nee nag coow li commencé. Nee na coow li commencé, ñu naan waa moom am na ñu ne deewul de. Coow li commencé, coow li commencé ba mu ximmili ko nag, maanaam ba xam ne nag moom instant bi daal ñëwaat na sur terre, ñu yóbbu ko hôpital. Ndeke daal xam naa ni boobu genre crise moo ko toppoon. Wala nag nee na moom naroon nañoo def erreur, ndax am na ñoo xamante ni naroon nañu jékki-jékki rek itam nag maanaam yóbbu ab néewam daal di koy suul fekk deewul. Te nee na moom daal loolu lépp sentir na ko, maanaam xam na ni que moom mii maanaam même bu dee sax deewul, mais daal mënatul woon dara ci àddunaam. Bu nit ñi waxee dina ko dégg, mais moom mënta répondre, mënta yëngatu, mënta def benn signe. Ma ne ko waa léegi yow nee nga jëndaloon nañu nag, mu ne waa jëndaloon nañ ma nag kay. Mu ne nag bi après ça dañ ko mujjee ren di saraxe ko. Tellement rek xam nga Sénégal nag itam nag loolu day wane bu nit deewee léegi léegi dañuy naan kon nañu def nangam. Bu dee sama mbokk séeréer yi xam nga rek naan nañ def ceeb simple, buñ def nangam ak nangam. Loolu lépp commencé woon nañ ko planifier tellement ni mu gaawee.
Loolu nag mu ne ma kon dama lay ñaax rek pour nit ñi xam yenn saay nit mën nañ jàpp ni faatu na fekk faatul, fekk nag yenn saay am na lu xew. Kon nañuy def nànk, surtout nag ña nga xamante ne nit day faatu léegi léegi duñu sax xaar jël ko sangu ko yóbbu ko morgue mën koo jébbal boromam. Moom nag ñii lañu expliquer mbir mi mbokk yi. Ñun itam xam nga rek comme que yenn saa daal façon cas bu ñu lañuy jot, man moom xam naa ne daal lii moom xam naa ne bu daloon sama cousin Ama Thiam moom xam naa ne ba mu ximmali ko waat, xam naa ne kurusam rek lay tee, ndax tellement xam naa ne moom ñemewul. Waaye yàlla na Yàlla def jàmm. Ma ne ko nag ah yow de xam naa ne kon peut-être xam naa ne même bu dee demoo tamit de xam naa ne kon jotoon nga àgg. Mu reetaan jaajëfal ñëpp nag ne ma rek lii expérience la bu nga xamante ni daf ko dund te nag mënu koo noppiwaale. Dafa itam nag sensibiliser yenn saa yi ci nit yu nga xamante ni dañuy jàpp ni faatu nañu. Kon itam daal nañuy xool bu baax a baax pour constater dëgg-dëgg, ndax nit yenn saa yi mën na jékki-jékki daraam du yëngatu ñu jàpp ni faatu na ba ci hôpital, fekk kooku faatuwul mbokk yi. Kon nag mbir maa ngoog nii la demee, lii la ñu wax ñun itam ñu jël leen ko dëttal leen ko, bañoon nag voix am changé ak itam sax nit ñi xam ni moom la, moo tax daf ma ko expliquer rek à travers benn texte, ma itam ma jaarale ko ni mbokk yi. Kon mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaan ne mbokk yi ci seen fait divers du jour tey mbokk yi, suñu itam nag rubrique bi ngi naan yóbbalu bis bi, ndax nag xam nga bis bu nekk nag mbokk yi il faut que ñu ñëw ak yéen ci ay citation yu nga xamante ni dafay am solo, ci ay kàddu ya nga xamante ni boo ko déggee di nga gën a mën a am courage ci sa dund mbokk mi. Mbokk mi dafa am benn borom xam-xam bu ne ne parle pas trop de toi aux autres. Souviens-toi que quand la jalousie apparaît, l'aveugle commence à voir, le muet commence à parler et le sourd à entendre. Mbokk yi, gis nga yenn saay nit toog naan man kat nii laa mel, sama projet sàngam, am naa ay kër nangam, am naa ay terrain, ah maam di wax ci sa bopp, di wax ci sa bopp tout le temps. Gis nga loolu saa yoo koy def rek mbokk yi, xalaatal ni nag bis dina ñëw jalousie am. Jalousie nag mbokk yi fu ne lay jóge. Ñaari xarit jalousie mën na am seen diggante, ki sax ñu bokk deret jalousie mën na am seen diggante. Kon yow mi toog yenn saay naan kat man nii laa mel, am naa nangam, gisante naa ak président, xam nga barki démb dem naa Touba, barki démb dem naa Tivaouane, sëñ bi recevoir na ma. Tout le temps rek yow ngay wax ci yow, di wax say réalisation. Loolu nag ba fa tollee mbokk yi xamal ni nit mën na nekk koo xamante ni daal day ibbi ay bëtam pour gis la. Maanaam bu nee maanaam l'aveugle commence à voir, maa di moo di yenn saay nit mënoon na la bañ a liggéenti bay xool la nga am, mais nag mën na fa jaaree ibbi ay bëtam di xool yow la nga am. Ba bu ko defee yow bu xoolee la nga am yow mën na la iñaanee ba faagagal la. Waaye tamit mbokk yi, le muet commence à parler. Koo xam ni dafa doon noppi ci say mbir liggéentiwu la, mais bu yàggee nag boo waxee ci yow mbokk yi maanaam day war di wax naan ah yii yéen xam ngeen aju ñaa mi, aju ñaa temps yi maanaam jomay lay fréquenté temps yii nii, laa ilaa aju ñaa temps yi bu demee Tiwaawan dañ koy xaalil mu dugg, maanaam ñuy wax ci yow ba finalement jalousie boobu day dem ba maar d'Italie. Waaye tamit le muet maanaam le sourd commence à entendre. Koo xamante ni sax daawul bëgg dégg say mbir, tout le temps day ibbi ay noppam ngir nag di lijjanti mbokk yi. Kon daal li ngi naan pour être heureux faut vivre caché. Nit ki soo bëggee sa jamono neex, sa àdduna neex, sa àllaaxira neex, yenn saay da ngay làkkatu, bul di wax sa bopp de trop. Arab yi nee nañu ana ana laysa huwa, man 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 du moom de. Nit ki da ngay xaar ba ñu wax ci yow, waaye bul toog yenn saay rek ngay dem bay ceetu sa bopp. Te cat baaxul, Yàlla nañ Yàlla musal ci cat, ñun ñëpp Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax xam nga yenn saay ay nit ndeysaan Yàlla exposé leen ñu nekk ñu fës, mais nag loolu Yàlla moo ko def. Te nag itam nag dañuy naan nag yenn saay nag nit ki Yàlla mooy tracé sa destin, mais saa yoo xëy rek loo mën ci cat dee koy muslu. Moo tax sax benn mag itam nag di wax naan nit ku ne daal soo xëyee del ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci cat. Waaw, del ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci cat. Cat nag falaxi baax na si, naa si baax na si, ak yeneen ak yeneen. Xam naa dinañ jàpp bis spécialement pour itam nag la nga xam te ni yenn saa mag ñi dañ leen koy baaxee ñun itam mbokk yi Ñu detal leen ko mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan mbokk yi, waaye nag ñu jeexale ko rek ak suñu cas social du mois. Boobu ba léegi daanaka rek mbokk yi, cas bi nag am na gum une semaine et quelque, waaye ñoo ngi gis itam nag taxawaay bi nga xamante ni yéen ko ci am. Amoon nañ yaakaar démb nag dinañ àgg 500 000, waaye daal ba tey rek ñu ngi ci 468 900. Loolu nag mbokk yi, ah, yéen a ngi góorgóorlu ndànk-ndànk de, ndax xam nga itam yenn saa rek su ma nee léegi léegi ñu àgg rek, damay jàpp ni rek bu nit ñi xëyee niñ koy jeexee noonu dinañ ko àgg, waaye daal noonu la rek, Yàlla baax na. Ndax nag itam yenn saa yi daal mbir mi ni muy demee, Yàlla rek moom mooy dogal bu waree itam mat rek mat mbokk yi. Numéro yëpp bi daal 75 la, 75 525 52 16, 75 525 52 16. Tur bi ci nekk nag pour ñu nekk bitim réew yenn saa dañuy laaj moo di Thierno Aboubacar Anne moo ci nekk. Numéro Orange Money bi 77 618 62 08 mbokk yi. Ah, man nag li ma ñaan nag mbokk yi xanaa nag moo di ñu gaawantu, Yàlla nag mooy matal. Waaye daal xam nga ni ma leen koy waxee rek, yaayu xale bu góor bi nga xamante ni moom laa jëloon keroog moo wax jamono bi sax yaramam dafa sonte lool ba sax xale bu góor bi mënatul dem ay rendez-vous am, ndax yaayam moo daan dem garage bu Thiès jaay am dara yéen sa tax xañ këram dépense ngir dem yóbbu doomu faju. Xale bu góor bi nag instant bi wax dëgg fa Yàlla nag mbir mi sax daf koo xaw a affecté, waaye daal am nañ yaakaar nag mbokk yi rek bu matee rek ñu jàpp ci yóbbu ko mu dem faju ji, ndax 800 000 moo ko war a faj. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, ku ci Yàlla mën loo rek itam sax bu dee sax mën nañu itam sëkkatoo téeméer téeméer, 1000 francs 1000 francs daal ba mu mat mbokk yi. Ku ko def daal xamal ni Yàlla nga ko defal mbokk yi, comme yow mi fekkewul woon mbir mi kaaba ngoog ma bàyyi la ngeen teewlu ko. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënu ma ci am wér daal, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal. Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo ameen daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañu ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii.
Nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer.
Khoudia.
Khoudia Ka.
Ka dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom.
Waaw, maa ngi dëkk quartier Ousmane, cité Ousmane Ngom, Thiès.
Yow yaay Momar Niang mi?
Maa yaayam, waaw.
Moom feebar bi naka la dikkee ak moom?
Feebar bi de yàgg na moom, depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund, mais cardiaque lañ ko doon faj. Xamuñu woon ne feebar bii la. Après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la, mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional am nañ fa 2 mois. Suuf gi neewi, mais nag cardiaque lañ ko doon faj. Après muy faju Saint-Jean tamit. Saint-Jean daal la mujjoon di faju, ñu ko yóbbu foofu, di ko yóbbu foofu, ba mujj gi daal Saint-Jean ñu ne nañ koo jël yóbbu régional, parce que comme commencé na jël, ñoom amuñu appareil yooyu. Ci la ñuy demee régional nag di entrer foofu di génn, di entrer di génn, ba mu commencé jalis nag ñu dem Dakar. Dakar nag la commencé jalis IASO. Mu commencé jalis ak léegi daal mot na 2 at.
Mais xol bi daal.
Xorob feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg.
Mais xanaa daal kon xol bi daal kon la war a opérer.
Waaw, xol bi daal la war a opérer ak rein. Waaw, day dem Dakar nag. Fa lay defee traitement.
Mais tey jii war nañ ko opérer, ñaata ci xaalis ci xayma moo ko war a faj?
Ah, opération bi de kooku biñ ko laajee nee na ay 800 000. Man nag nee naa ko awma loolu, xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek, waaye man yoruma loolu, ndax man jigéen laa, damay daw rek. Maa yor sama njàngi doom, maa yor sama sàtt kër yëpp, maay def lépp.
Moom mooy sa taw?
Kii du sama taaw, am na mag.
Mbokk yi, mu ngi noonu, lu ci waay def rek Yàlla nga ko def rek. Am nañu mbégte kontaan te rek mbokk yi, fu waay nekk ci biir réew mi, ziar leen bu baax a baax rek. Ma fàttali leen numéro bi 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 08. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan te fu waay nekk rek ziar nañu bu baax a baax. Adja Sukay Diouf, yaayu émission bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Maour Mbaye, alaaj Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Kees, ñu ngi koy nuyu. Alaaj Cheikh Thiam, alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, suñu xarit, suñu doomu ndey, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz diaspora bi, macha allah, suñu maam Adja Wuri Fofana, ñu ngi koy dem nuyu bu baax a baax. Jaare Clarisse, soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam di présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal, maa ngi koy nuyu. Pape Sène moom itam maa ngi koy nuyu. Adja Mame Diarra Ndione moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax baax, di ko ndokkeel. Ah, soxna Awa Xuna Siru, ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha allah. Xaaj Malick Dia, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Nuyu tamit Adja Aminata Salma Dieng bu Maroc, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Nuyu itam xaaj Moussa Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Xaaj Maodo Aan, maa ngi koy ziar. Ah, mbokk yi, Ismaïla borom Suisse, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha allah. Xaaj Idrissa, maa ngi lay ziar yooyu itam, nuyu itam bu baax a baax. Mbokk yi, Thierno Seydou Nourou Kane, nuyu itam bu baax a baax. Sëñ Absalam Sarr borom tetal ak jàmmoo saltige Mbay Jon, yéen ñëpp daal mbokk yi, ku lim da ngay juum, waaye daal xam nañ ko daal bëgg nañ loolu ci yéen, ndax itam pour man daal bis bu nekk rek damay bëgg yéen ñëpp ngeen dégg seen bopp, ndax léegi daal mbokk yi waxtu mi la ñuy xaw a tënk tuuti moo tax. Nuyu itam bu baax a baax suñu yaay Adja Mada Diop ak itam sama jigéen bopp Adja Aïssatou Kane borom kër yaa xarit event, ziar ko bu baax a baax. Mbokk yi, fu waay nekk daal xam nañ ko nag, nuyu na leen bu baax a baax. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.